إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون شر خيره. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون شر خيره. صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء، واشكرته المقدمات ربي. وهو الذي سميته بالبدء، يا من قبلت بسماك بدئي. يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون ضير خيره. صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تخديمه منك بدا.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di kontaane ñëpp, di ñaanal jëpp jàmm, di sàkku si ñëpp ñaan, di ñaanal sëriñ bi, Sëriñ Mor Talla Ngom mi borom kër gi, Yàlla saa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Di siyaar Sëriñ Omar Ngom ibnu Sëriñ Mor Talla Ngom, di siyaar Sëriñ Omar Ngom ibnu Sëriñ Mor Talla Ngom, di rakk ci Sëriñ Omar Ngom. Di siyaar tamit mbooloo mi nga xam ne teew nañ tey ci bis bi. Màggal gi doon màggal goo xamante ni ne yaakaar naa ne yàgg na suñuy kilifa di ko màggal. Yaakaar naa bii mooy 96e édition ba bis bi tey ñu koy màggal. Te yaakaar naa ne ban ko dalee màggal ba léegi, at mu ñëw day dàq daaw, ñu koy wéy di ko continuer. Te yaakaar naa ne ban ko dalee commencé ba léegi, mosuñ see gis benn deltu ginnaaw. Ça veut dire que ban ko commencé ba léegi, avancement kese lañ ci gis, ba ko suñuy waajur di def ak suñuy maam, ñu continuer, ñun sët yi ak ñun taalibe yi nga xamante ni ne yaakaar naa ci daara ji lan yaroo depuis bannu fere ci sunuy waajur lan ñu jëlee ci sunuy waajur, andi ñu fi ñu di ay tut tànk. Yaakaar naa ne xamuñoon dara aussi, mënuñoon dara. Lépp loo xamante ni ne mën nañ ko jamono yi nga xamante ni ne ñu ngi taxaw bay téye micro di wax, gannaaw Yàlla ci kër gi lan ko amee, muy Daaru Salaam Ngom, dëkkub maam Seydina Omar Ngom, dëkkub Serigne Abdou Salaam Ngom, ba tey xalifa bi di Serigne Seydina Omar Ngom. Ñu yaroo fii ci kër gi nga xamante ni mooy kër Serigne Mor Talla Ngom, di rakk ci Serigne Seydina Omar Ngom. Serigne Mor Talla Ngom, ñun taalibe yi moo ñu yar, moo ñu teete, moo ñu xamal lépp loo xamante ni ne xam nañ ko. Kon yaakaar naa ne ñun am nañ yokkute mu baax, yokk bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne bis bi képp koo xamante ni ne ñëw na fi, defaru nga fi jële, waaye doo fi jële ak yàqute. Ñuy sant ñi nga xamante ni ne bëggoon nañoo ñëw ci bis bi teewal Serigne Seydina Omar Ngom, di sët ci Serigne Abdou Salaam Ngom. Ñi nga xamante ni ne bëggoon nañoo ñëw te ñëwut bari na lool, waaye dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen doole, kàttan na leen, may leen seen yëfi bopp ba bis bi saa bu ñëwetee ñu mën kaa fekkee ak taalib bi nga xamante ni ne ñu ngi ci bis bi. Ndax gis na ne ñi nga xamante ni ne ñëwul, seeni at yi ñëw na bu baax. Man soldaaru bi Serigne Mor Talla Ngom bi 100% Daaru Salaam, Baye Fallou Cheikh Abdou Salaam, jot naa ci addi yi bu baax a baax a baax. Te maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi nga xamante ni ne Yàlla dogal na ñëwul, ñu ngi leen di ñaanal bu déwénee Yàlla nu bokk teewe bis bi ci darajaay Cheikh Abdou Salaam Ngom.
Borom màggal gi sëñ Abdou Salaam Ngom, Buy suñu maam, maam ju baax, maam ju lislaame. Dañuy ñàkk ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ay leeram te taaf ñu ci barkeem, ñu jëm ko di ko liggéeyal ba saa buñ ko fekkee te Yàlla na yeex. Ndax liggéey bi si suñu maam la, maam Salaam la woon, sëñ di ko defal papaam muy sëñ Omar Ngom, muy wàcc si ba ci doom yi, di wàcc ba ci sët yi. Te nañ ko commencé woon ba léegi dafa gën a taaru, ndax màggal ku njëkk ba ku ko xamal ak màggal gi am na différence. Di sant Yàlla nag, yàlla na Yàlla yokk lépp, xiiwal beeg lépp saawaan. Di sant nag suñu rakk yi nga xam ne ñoo ko organisé, taxawaay ci taxawaay bu rafet, jëf ci jëf ju rafet. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla lu man ren bu déwénee Yàlla nañ ko yokk, Yàlla yokk leen. Di ñaanal suñu kilifa gi nekk si biir mii muy sëñ Mor Talla Ngom, nga xam ne moo ñuy lif ñun ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla ak fanam gudd, yokk ko wér gi yaram ak mucc. Sëñ Omar Ngom daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk saawaan baawaan. Di ko ñaanal te magam ji nekk si ruq bii muy Sidina Omar mu mag, moom mooy taawu kër gi, Omar topp si, ñu ciy liggéey liggéey bu rafet. Man maay seen mag, jigéen la, mais góor mooy kilifa. Mais maa ngi leen di ñaanal daal, affaire yi rafet na, macha Allah. Di ñaan nag équipement bii ko taxawu, Yàlla dëgëral leen, yokku leen ba leen bëgg si seen yéene Yàlla eggale ko. Te xam naa bu nu guddee fan dinañ leen bëgg dinañ ko eggale, ndax ñu ngi ci yoon bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal yokkute bu bëree bëri. Di ñaanal suñu waajur, Yàlla na seen fanu gudd ci barke Sidina Mohamed. Di ñaanal borom guddi gi, Yàlla na Yàlla leeram yokku. Loolu daal laa ci rafet, kontaan naa, di kontaan ci jéeg ji sëy ci kër gi yëpp itam. Ñu ngi def équipement bu rafet, accueillir gan yi, di leen toppatoo. Ñu ngi lekk soo ba tey, ñu ngi lekk di naan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, lu mar ren bu déwénee ñu yokk ko.
Di nuyu kilifa gi, Serigne Mor Talla Ngom, di sunu papa, di kilifa gi nga xam ne moo nekk fii ci tund wi. Di nuyu Serigne Muudu Ngom, waaw, di nuyu Serigne Omar Ngom mii nga xam ni moom wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay, ndax lim def ci màggal gi, ndax lii dafa rafet, ndax ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay, maanaam di xàccandoo di dóorandoo ba ci lii équipement bi, maanaam xol yi te noonu la déggoo nag, ndax ci ba léegi amul benn problème. Dem ba léegi ñoo ngi ci, waaye doo dégg kenn wax ci benn baat boo xam ne naka suñu noonu la mi gone yi yëpp nag. Suñu Omar tamit maanaam ab yaram moo ko may lii, ndax moom ku baax la, fu ne lay taxawoo jullit nag, fu ne Dakaaru, penku, soowu, ñëpp lay taxaw. Ba ci màggal gii maanaam lépp lu mu ci man pour mu jag def na ko. Te maanaam bu ko neexan mu ni ndaw la, waaye dafa nekk koo xam ni moo ngi naan ndaw lu yore liggéey bu mag mooy Sëñ Omar Ngom. Maanaam ku mu jëflanteel doo maanaam doo ko réccu, ku baax la. Di nuyu soxna yi nga xam ne ñoo nekk tamit ci kër gi, ñoom tamit ñu yaatu xol lan, ndax bu la am mbooloo fekk see maanaam jikko yi du bokk, te da nga ñëw pour rafetal yaatal, ñun ñëpp ñu rafetal yaatal. Màggal gi dafay ñëw rek maanaam ñun ñëpp jàpp ci liggéey bi, waaye tamit dañoo bëgg mu continuer ba nekk daayira bu mag boo xam ni Sëñ Omar mii maanaam muy waajuram moom lañ koy defal, te buñ ko ko defalee moom wàccu ko. Te ñun ñëpp dañoo bëgg buñ paree ñun ñëpp nag ñu continuer ci liggéey bi, ndax ni ñu def ni tamit lu rafet la, ndax ñoom ñëpp boobaak léegi ñu ngi ci liggéey bi, te liggéey bi tamit kenn yaafusu, ñun ñëpp ci yam. Ku ci nekk da ngay fexe nu liggéey bi jàllee, te adduna noonu la. Nga nit maanaam nit dong mooy garabam, ndax moom mii fekk ni mel na neen li, est-ce que kon bu ñëwee fii dinañ fi dal? Duñ fi dal, ndax ak mbaaxam dong nga tax nag ñu mën fee dal, ñun ñëpp mën fee dal, mën a bokk. Dem ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, ñëpp ay soppeeb lan rek. Waaw, am na ci ay mag, am na ci ay rakk. Waaw, am na ci ay mag, am na ci ay rakk. Waaw, am na ci lépp, am na ci taalibe, am na ci lépp. Maanaam te loolu lépp li ko mooy muy ab yaram ak i tegginam ak lépp loo xam ni maanaam war na def lépp loo xam ne lu baax la, mu mën koo jëmbat ci daayira bi, mën koo jëmbat ci kër gi. Te moom tamit ku am jom la, ndax fu mu gis lu rafet tamit ma ci kër gee ko moom, fu mu gis lu baax ci kër gee ko moom. Te ku bëgg mbokk la tamit, ku bëgg mbokk la, Sëñ Omar ku bëgg mbokk la. Soxna yi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw te ñëwuñu, ndax bis moom ñëpp mënuñoo bokk teew, waaye ñi teewut ñun teewal nañ leen, teewaaleel nañ leen. Boo léegee maanaam dina am ñu mën naa am ñu manqué, waaye tamit Maanaam ñaanuñu ko Yàlla, waaye tamit bu ñuy manqué tamit ci liggéey mooy tax muy manqué, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Te boo liggéey tamit ñaanuñu Yàlla kenn manqué, ñun ñëpp day gën a dooleeku.
Nuyoo bi di ci tefal sëñ Baye Tafa Gom, ñu ngi koy siyaare ak njabootam, di siyaare Seydina Omar, di siyaare waa dëkk bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Dëkk bi nag ku fi dugg di Touba Ndiakane, xam ne dëkkub Serigne Touba la, dëkkub lislaam la, dëkkub li diine la, te dëkk boo xam ne ay borom ay xam-xam rek ñoo fi nekk, rawatina Seydina Omar mii ak waajuram bu góor wii. Ndax man ba may doog a door fi laa njëkk a teg sab tànk, baayam ma tàllal ko samay loxo mu ñaanal ma, te ba léegi rëccu ma ko, rawatina li ci doom ji, ndax dañoo wax ne kéwal lu tëb doom ji bët. Kon mooy sëñ Omar mii ak baayam, waaye ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii, lu mu ci def ren Yàlla na ko def déwén ci barke Sëñ Tuubaa te mu ëpp ko. Ñu ngi siyaare nag ñëpp nag, di nuyu ñëpp, rawatina waa Touba Ndiarga ña fa des bëgg a teew ci bis bii, kenn xamul nuñ toll. Am na ñoo xam ne warukaay sax lañ manqué pour mu ñëw, waaye Yàlla xam ne ne ñëpp ngi déggante man ne Yàlla xam ne ne Njaakaan fi mu ne suñu xel yëpp ci lañ nekk. Am na sama benn wóorlu may woo téléphone, léegi laa koy woo téléphone rek, di doomi sëñ Thier Diouf la, sëñ Dame Diouf, léegi la may woo téléphone maa ngi dugg kër Seer pour ñëw ci dëkk bi. Kon dëkk bi ku fi ñëw yokkute la, barke Sëñ Tuubaa. Man de ba ma dalee ñëw Njaakaan ba léegi yokkute laa ci gis, gisuma ci leneen. Te fu ma taxaw rek dañ xam ne man ci dëkk bi laa bokk. Di siyaare ñëpp nag, bàyyi ñu kenn, jërë ngeen jëf. Di siyaare sëñ Moudou Badiane mii ci sama ginnaaw, seer soldaalab sëñ Baye Talla Gom, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom itam, di suñ doom ju baax, di suñ rakk ju baax it, di suñ lépp. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di màggal ñëpp nag. Te moom it fii la jànge alxuraan, te ñu wax ne ki la jàngal alxuraan mënoo ko fay, bu doon benn araf la sax muy bisimilah maanaam kese mënoo ko ci fay. Kon yaakaar naa ne mu ngi sant Baye Tafa Gom, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te uuf njaboot gi ci barke Sëñ Tuubaa.
Fal bi la waay lay fa la ilaha illallah illallah fal bay ful bi la waay lay fa la ilaha illallah illallah bay fal bi la ilaha fa la ilaha illallah illallah fal bay fal bi la ilaha fa la ilaha illallah illallah fal Sëñ Amar la ilaha fal la ilaha illallah illallah fal Sëñ Amar la ilaha fa Sëñ Amar la ilaha fa Sëñ Amar la ilaha fa la ilaha illallah illallah fal Sëñ Amar la ilaha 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 fal lu la ilaha illallah illallah Sëñ Amar la ilaha fal la ilaha illallah illallah fal Sëñ Amar Ngom la ilaha fal Sëñ Amar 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 la ilaha fal.
Sëñ Amar Lo waay laay faal Lo waay la illallah. Ku ma soppal Sëriñ Saaliw, Seex Saaliw jooyatunu yaay booya, Saaliw jooyatunu yaay booya, Baay Saaliw moom la ni jooy illallah. Sëñ Amar la waay laay faal, Sëñ Amar Lo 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 waay laay faal, Sëñ Amar laay laay faal, Sëñ Amar Lo waay laay faal, Sëñ Amar Lo waay laay faal, Seex Moodu Ngom la waay laay faal, Sëñ Amar Lo waay laay faal, Sëñ Amar laay laay faal, Sëñ Amar laay laay faal, Sëñ Amar la waay laay faal, Sëñ Amar Lo waay laay illallah illallah. Sëñ Amar Lo waay ilaaha illallah.
Ngom mi nga xam ne mooy kilifa gi, di ko jaare ci sëñ Omar mu ndaw mii nga xam ne mooy sunu buntu ci moom. Ñuy am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci teew gi nga xam ne Yàlla dogal na ñu teewoon ko fi daaw, ànd ak Serigne Khadim Mbaye Sikarula mi ak mbooloo mi yëpp jóge Touba, ñëw ngir jëmi suñu Omar mii. Ñu ñëw nag feddal si kóllëre akub siyaar akub màggal gi nga xam ne nii moom la ñuy màggal suñu maam ju baax ja di suñu maam Omar Ngom. Mi ñu àndandoo jaar ci suñu waajur bu baax yi di Baye Talla Ngom, siyaar ko. Buñ fa jógee jàll ca baas ba mag ba nga xam ne fa la ñuy amale cérémonie ba, ñu taataan fa kàddu ya nga xam ne mooy bàyyikoo ci kilifa ga jëm si ci mbooleem mbooloo mi yëpp, daje gi nga xam ne moom lañ fi daje ak sabab bi nga xam ne mooy sabab bis bi. Loolu nag mooy ndigal li nga xam ne moom la sëñ Omar joxe. Kon suñ daa dee jóge fii rek dañuy àndandoo dem ci sëñ Talla, mu daal di ñuy ñaanal ñu jóge fa jàll ca pénc ma. Suñ fa jógee, suñ agsiwaatee door a commencé liggéey bi. Liggéey bi mooy li nga xam ne mooy njàng mi. Sëñ Xaadim Mbay mi war koo tàmbali ci kanam tuuti. Loolu mooy ndigal li.
Yàlla la ilaha illa la, la ilaha illa la. Sëñ Amar la ilaha illa la, la ilaha illa la. Asamaan si, borom suuf si, borom jéeri ji, la ilaha illa la, la ilaha illa la. Waa Yàlla la ilaha illa la, la ilaha illa la, illallah. Yàlla la ilaha illa la, la ilaha illa la, la. Bur Yàlla la ilaha illa la, la ilaha illa la. Bur Yàlla la ilaha illa la, la ilaha illa la. Ay Si Amar doonu doon wut ku baax ndeke booba yawa.
Yàlla la ilaha illa la la ilaha illa la illa. Bur Yàlla la ilaha illa la la ilaha illa la. Yàlla la ilaha illa la la ilaha illa la. Ndeysaan. Sëñ Amar doonu doon wut ku baax, ndeke booba yow waa. Sëñ Amar doon, Sëñ Amar doonu doon seet ku baax, ndeke booba yow waa. Sëñ Amar, Sëñ Amar am nga baax, mandile géeji leer yaay seen borom. Ndeysaan.
Di rafetlu jataay bi bu baax. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla ak Serigne Touba faj seeni aajo. Mu ne Yàlla nan ko teewee naga ni déwén. Te kenn ku nekk Yàlla faj sa aajo ba nga yëg ko. Nee na xolam sedd na bu baax. Nee na jërëjëf, tubaarkàlla, Yàlla nañ ko teewee naga ni déwén. Nee na kontaan na bu baax a baax a baax. Mi ngi ñaan aaj ju fi nit andi, Yàlla na ko suñ borom saafara ci barke Sëriñ Abdou Salaam Ngom, barke Sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
صل وسلم ولتبارك أبدا على الذي تخديمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء. وكل معيسني بحق العزبلة، وانصر علينا بركات البسملة. وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم. وهو الذي سماته مضيء والآل والصحب ومن يضيء.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى